Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, yéen mbokku jullit yi ak yéen mbokku taalibe yi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, leen ñaanal jàmm ak tawfiq ci barkeb Serigne Touba. Ñoo ngi jiital siyaar bi xalifatul am muy Seex Muntaxa Mbàkke moom Sëriñ Basiiru, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ Cheikh Jëbb Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak bépp xalifa boo xam ne yaa ngi taxawul lislaam bu baax a baax, boo xam ne da ngay jóg di sol sa dàll ngi lislaam am ndam. Ñoo ngi lay siyaare bu baax, di la jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Alhamdulilah. Waa kay, daa am loo xam ne kàddu yi li ko sabab mooy mbooloo yi nga xam ne dañuy daje jël seeni téléphone, nit ñi tiim leen, ñu jàpp ay wax ju ñaaw di ko wax gaa yu baax yi nga xam ne ay ambassadeuru Serigne Touba la. Te nag ambassadeuru Serigne Touba dafa war a gëm lim doon. Te nag nañ bàyyi xel ci ñun ay murit lañ, ku ñu waxal ak lu nit waxal lu mën a doon, waxal nañ ko Serigne Touba ba bàyyi. Te ñun duñu découragé, du yàq dara suñu bëgg gi ñu bëgg Serigne Touba, du changer dara ci bëgg gi ñu bëgg Serigne Touba. Ndéem dañ koy gën a waxal sax suñu bëgg di gën di yokk. Ñun Serigne Touba dañ koy bëgg ba xëy dee. Ñun amul lenn loo xam dina tax ñun ñu bàyyi bëgg boobu, wala ñu changer ko, wala ñu dindi ci dara. Kenn mënta wax ba duñ bëgg Serigne Touba mii ñu am. Kon nag na ngeen bàyyi seen wax ju ñaaw ji. Sëñ Gana Messere Muxtaar mi nga xam ne ku ko xam xam ne ambassadeuru Serigne Touba la, ngeen jàpp wax ju ñaaw, wax ju doy waar, wax ju doy di ko ko wax. Waaye nag moom Serigne Touba nag ku mu liggéeyloo ku ne bàyyi woo, waaye ndax moo lay aaral boppam na leer. Serigne Touba ku mu liggéeyloo ku mu mën a doon rek dina la aaral boppam. Te nag ñi nga xam ne dañuy wax di yàq mënuñu ci dara, xool bàyyi rek lañ mën ci ñoom, ndax Serigne Touba moo leen aaral boppam. Serigne Touba nag du jël jàngkatam samp ko ba pare naan da koy bàyyi noonu, déedéet. Nit ku ñuul moo soxor, nit ku ñuul, ndax bëggul gis koo xam ne day wax loo xam ne day metti xolam. Ndax am na ci wax yoo xam ne dafa neexul dëgg, neexul dégg. Ndax li tax neexul dégg mooy ñun Serigne Touba moo ñu moom, ñun murit ñi Serigne Touba moo ñu moom. Te nag Serigne Touba baaxam gi mu baax moo waral mu ne yaa malikal mulk yaa man jalla an xawadin irham jami al wara yaa haadiyal rada. Te wax jooju lépp a ngi ci, waxul nit ñi kese, waxul jullit ñi kese, waxul murit yi kese, waxul ñeneen ak ñeneen ak ñeneen kese. Serigne Touba maanaam yaa haadiyal rada, maanaam boole na ci ñëpp, ñëpp, ñëpp la ci boole. Maanaam mala yi sax ñu ngi ci. Serigne Touba boole na ci pneu oto yi, boole na ci oto yeeg fas yeeg sareet yeeg mbaam yeeg giléem yeeg ñëpp la ci boole. Kon nag na leen bàyyi xel ni Serigne Touba mii nga xam ne ñu am kudul moom moo gën kudul moom. Leen bàyyi xel loolu, tey bàyyi wax ju ñaaw ji, bàyyi wax ju doyadi ji, wax ju ñàkk teggin gi. Ñoom 104 dimanche bu ñu doon def ay seeni bagage yu tax ñun lijjantiwuñ leen, ndax ñun Serigne Touba lañ gëm te moom lañ bëgg, barke borom Touba. Te ñun Serigne Touba moom moo ñuy dimbalil boppam te moo ñuy aaral boppam, ku dul moom mënul suñu dara. Barke Seexul Xaddim. Ngeen bàyyi wax ji. Salaamaaleykum wa rahmatullah.